Sàmm la bu baax yow Betty, dafa la fan wu gudd, dafa la wér. Maa ngi la koy ñaanal fii, di la ñaanal Yàlla nag ngay sëy ak man ci barke yaa Rasulillah, ci barke Kaaba gi. Maa ngi la koy ñaanal fii bu baax, Yàlla dina la ko defal léegi incha Allah. Waxal amin rek. Jërëjëf Betty.
Jërë ngeen jëf mbokk yéen soxna Allô Sénégal, gannaaw bañ leen nuyu, rafetlu li ngeen di toppee suñu chaîne bi ngeen informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Alxayri daal dinay jip kii di Betty bu Pod et Marichou, elle est devenue madame Ndiaye. Ki ko takk nag di Baye Ndiaye, frère ci Aziz Ndiaye. Mu mel nag mariage bi daal nañ koy amal ni ki tey, xarit am di jàmm ñëpp daal di teew en présence de Aziz Ndiaye, Oustaz Modou Fall ak ñeneen ñoo xamante ne rek daanaka ay xarit lañ ci kii di Baye Ndiaye, daal di teew rek ci bile bés mu doon mariage bu Baye Ndiaye ak ka nga xamante ne moom moo di Betty. Ñu ràññee ko bu baax a baax rek ci bile série di Pod et Marichou. Jamono ji nag madame Ndiaye lay wuyo, image mariage ba moom la ñuy gis noonu rek, ñu daal di koy célébrer ni ki tey ci teewaayu rek ka nga xamante ne moom moo di mag ci Baye Ndiaye di Aziz Ndiaye, waaye tamit délégation bu takku rek daal di teew rek ci bile mariage nga xamante ne rek amal nañ ko ni ki tey, muy Baye Ndiaye ak kii di Betty. Ñu ràññee ko bu baax a baax ci série bi di Pod et Marichou xamante ne daal nañ koy amal ni ki tey, daal di koy rek célébrer. Moom Baye Ndiaye daal di am mbégte mu baax a baax rek ak teewaay ñenn ca ñi nga xamante ne rek daanaka xarit ak am di jàmm lañu, bokk na ci frère am di rek Aziz Ndiaye, waaye tamit ñu nga cay gis Oustaz Modou Fall ak ñeneen ñoo xamante ne rek daanaka ay xarit ak am di jàmm lañ teewoon rek ci bisam bi nga xamante ni sax daanaka mu nga ko amal ni ki tey, muy mariage Baye Ndiaye ak ka nga xamante ne moom moo di Betty bu Pod et Marichou. Belle image moom la ñu gis noonu rek, ñu daal di partager rek ci bile mariage nga xamante ne daal dinañ koy célébrer en toute discrétion. Waaye nag moom Baye Ndiaye sax yenn ci ay vidéo yoo xamante ne rek ñu nga koy partager moom ak ka nga xamante ne moom moo di première femme am, mu doon wax sax naan du takkub ñaareel. Mu mel ni nag internet yi ku ca nekk rek mu ngay dugal bile vidéo, ñu mel ni sax ku koy vaar rek ci bile vidéo, ndax moom daal dinay rek jël beneen soxna ni ki tey, mu doon loo xamante ne rek daanaka doy na waar lool. Waaye nag ñu ñaanalaat leen bu baax a baax rek digganteem ak kii di Betty, mu daal di doon mariage bu daal di bëri jàmm lool ci rek la nga xamante ne daal nañ koy célébrer rek, mu doon mbégte ci Baye Ndiaye ak kii di Betty.